Ñi nga xam ne moom moo di kër Ajaratu Dërëm. Bisu tey nag mu daal nekk bisu Saint-Valentin, comme ni ma ko waxee woon sànq, borom këram nag daal di egsi, fas yéene def ci moom témoignage, parce que moom nee na mënta ñàkk bisu tey bi mu daal di mu nekk jour 14 février du def témoignage ci soxnaam. Ba tax na daal, monsieur, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Pape Doudou Faye.
Ñun xamuñu Pape Doudou parce que ñun caat lañu xam, Ajaratu caat rek lay wax, pour man sax caat nga tudd.
Waaw, mais en fait tamit man ma suma caatu famille la et puis suma caatu yaay la. Kon moom organisé na nom boobu, ñëpp moom la ñuy wax, mais nag Pape Doudou la ñu bëri xam.
Yéen ñaar seen xamante naka la demee?
Waaw, suñu xamante boobu maa ngi nekk Saly, dem weekend, man ak suma beneen frère bi toogee yeewu ay midi, ñuy seetaan télé, juste ñuy ndékkindoo. Ma ne waaw, booy xale bi moo baax, suma rakk bi quoi. Mu ne ma mais xamoo kii doomu Ilimaan Gueye la. Ma ne ko ban Ilimaan Gueye? Mu ne ma Ilimaan Gueye benn bu parcelle. Ñu woo ko, lijjanti téléphone am, woo ko. Biñ ko woowee ne ko sa ay fans lañ, ñun ñooy si première fans, jox ko Cheikh. Ndekete ñun ay famille lañ. Bon, papaam suma moitié fa ñi sant Fall, seen cousin la. Bon, ci lañ doxee deux fois, trois fois ma ñëw fii, mariage bi am parce que affaire famille la. Bon, depuis lors que ñu nekk tamit, vraiment c'est une brave fille que jàmbaar la. Mu ngi ci showbiz, mais fu mu dem da ngay am ci moom confiance, parce que li nekk ci showbiz bi xam naa ne dundew ko, parce que gëm naa ne man maa ko ci jëkk dugg, parce que liggéey naa lu mel ni ñoom Ousmane Ndaw ak Pathé Dia bi nekk ci Youssou Ndour, même ak Youssou Ndour. Xam naa di nekk bu baax ci showbiz bi. Fu ne nag wóolu naa ko mu dem fa, parce que gëm na boppam, mu ngi ci podium yi, mu ngi fépp pour dimbali njabootam. Am na podium yoo xam ne sax man maa ko tere ne ko war nga dépasser lii. Bon, jàmbaar la daal. Waaw, yàgg na ci. Waaw, te kenn mësu ko dégg ci lu ñaaw, parce que yarewuñu ko noonu. Xam naa ko parce que parfois dafay wax sama ne ko xamoo lu dul saaf gerte ak affaire yooyu. Moom la gis yaayam doon ñafekat, moom tamit mu nekk ñafekat. Papaam tamit doon ku jàmbaare, parce que papaam suma frère la ci man. Bañ ne ko boobu ñeneen ñi bu ñuy wax dama naan leen yéen du ngeen suma ay goro, suma ay frère ngeen, parce que frère bi moo jiitu goro bi ah waaw.
Côté toppatoo bi tey nu mu demee, mi ngi lay toppatoo ba mu mat sëkk?
Waaw, mu ngi may toppatoo, parce que nit bi moom boo ko bëggee il faut nga toppatoo ko, quoi qu'on dise. Chaque jour mu ngi may toppatoo. Bu gisee ma xiif sax mu ngi daw ci alalam, mu ngi daw jënd lu ma lekk, affaire yooyu. Ba léegi nii bi may génn di dem suma benn kër frère bi yaa gi, mu ngi may laaj lan laa bëgg. Ma ne ko non, loo togg baax na. Bon, nit la bu am xol bu rafet tamit, nit la boo xam ne nii fameem ñoo ko, ay rakkam ñoo ko gënal lépp. Waaw, bëri na nag cëfër cëfër nii, mais xol bi dara nekku ci. Da nga koy gis vite fait bu amee yenn problème yi commencé jooy, affaire yooyu. Bon, loolu daal laa xam ci moom ci lu rafet.
Waaw. Yaa ngi bàyyi xel li nga xamante ni tamit jamono ji dafa tas dëkk bi, mu di côté njëkkee, parce que jigéen ñi dañuy faral di wax sama njëkkee dama sonal, ñii di wax côté goroog yooyu. Yow nga nekk góor, est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu, mais est-ce que tamit yaa ngi gis muy dund lu mel noonu?
Waaw, man goro du ak njëkki man duma ko dund. Man lu ma gëm la loo xam ne ni paa ci moom jëkkoon am naa ja beneen jabar bu ma divorcé. Man mosuma gëm ay njëkkee, parce que bi ma jëkkee ñëw vacances, ñëw ñu ne dafa reewal jabaram, dama toog ak sumay sœur, ma ne leen mais yéen am ngeen ay doom yu jigéen, est-ce que bëggu leen mu am jëkkër bu baax bu koy toppatoo? Ñu ne ma waaw. Ma ne leen mais kii doomu jàmbur la, il faut que ñu sens bi moom moo ko am, parce que nag suma yaay fekkul suma yaay mu nekk fii suma ay, mais kenn sonalu ko ci dara, quoi qu'on dise. Waaw, parce que loolu maa ko jëkk xeex. Waaw, man jabar, parce que est-ce que sa frère bi ngay wax, est-ce que jox na ko lu doy ba mu war leen ci toppatoo? Et puis du lépp la ñuy mën ci àdduna. Xoolal sa frère, est-ce que réellement mu ngi joxe dépense bu doy, est-ce que mu ngi koy toppatoo? Loolu yëpp nag bu amulee, bul critiquer doomu jàmbur, parce que ku nekk da nga am famille. Moom dafa am famille, war a jàppale ay Sëram ak yaayam. Man ma am famille, peut-être que sama famille ci man la ñu war a ñëw, mais waruñu basé wu ci ki may sëyal. Waaw, man loolu moom, côté boobu, képp ku may sëyal moom danga ci indépendant.
Muy lu am solo. Waaw. Du ma la téye, dama lay daal di bàyyi rek, bu ko defee nga daal di yeggali tey. Mais li ma bëggoon xam rek balaa ngaa tëj, tey bisu 14 février la, amul nëbboo, yéen ñaar kan moo gën a nopp morom?
Bon, man maa gën a nopp, parce que lu tax ma gën a nopp, man mbaaw laa dëkk. Waaw, tey maa ngi fii, këram laa ñëw. Xam nga nit boobu, man jàpp naa ne man dama naan man maa gën a nopp. Bien vrai, parce que du lu ma souhaité, mais man damaa jàpp ne man maa gën a bëgg, parce que nit bii gën a bëgg moom mooy jóge këram ñëw. Tey nangul ko loo xam ne mosuma ko nangul nit. Man mosum sama kër pap benn yoon la ma génn këram, ma ne dootuma dëkk benn kër nit ci àdduna. Kon su ma demee ba bàyyi suma kër, am naa kër, am na Yàlla dimbali na ma, xam nga, su ma ko bàyyee di ñëw ci këram, c'est parce que jàpp naa ne man maa ko gën a bëgg.
Tey yan kàddu nga koy dénk rek ci bisu Saint-Valentin bi?
Bon, li ma koy dénk Saint-Valentin moom, man chaque jour pour man Saint-Valentin la. Li ma koy dénk ci àdduna, gëm boppam comme ni ma ko fekkee mu gëm boppam. Bu ko dara jaral ci àdduna mu ñàkk gëm boppam, parce que nit boo gëmee sa bopp comme ni ma ko fekk mu di ko def, jomboo liggéey dara, doo mës a def lu neexul Yàlla, doo mës a rusloo say waajur, parce que jigéen yaay la en fait. Bés bu defee lu jaaduwul, ci yaayam lay ñëwaat, parce que ma bu ne mooy liggéeyal njabootam. Léegi nag réew mi dafa yàqu. Jigéen liñ ko sant mooy mu sëy. Bu sëyee rek am lu baax. Loolu laa koy sant, mu continuer toppatoo ay waajuram ak ay frère am comme ni mu leen daan toppatoo. Waaw, non, wax naa ko et puis gis na lool.